Bismillah. Ma ñëw tey ci waxtaan ak ñi nga xam ni dañoo jël seen bët teg ko seen am-amu baay wala seen am-amu mag wala seen am-amu rakk. Jigéen sax nag mën naa teg bëtam moom ci am-amu boroom këram, waaye nag la ko ca lislaam digal mooy woddu gu jot ak dëkkal ak dundal ci alal. Yooyu alal la koy def. Loolu am na droit teg ci bëtam, lu mu ko manqueel mu kalaame ko, waaye du léppi alali boroom këram la war a teg sax bët. Ñu bari ci jigéen sax dañuy jàpp ni seen boroom kër comme am na alal war naa weesoog ñoom fii mu weesoog ñoom. Fekk bu ñu demoon ci yoon ba sariya àttee ni la dangaa xiif, nga ni déedéet, mun la mar, nga ni déedéet, mun la dangaa dëkkul dëkkuwaay baax, nga ni ko axa kay, mun la ndax dangaa wodduwul, nga ni waaw, danaa la teggil sa bët ci alali jàmbur. Loolu naka nit ñëpp xam. Waaye bi ci gën bi ma ci jiital léegi mooy ñu bari xam nañu seen baay woom le na, tax na sax ci àdduna duñu góorgóorlu, dañuy xaar seen baay faatu ñu miiras ko, ñu doon alal. Moo tax liggéey bu ñu leen dugal duñ ko nangoo liggéey, di jongoru seen deewu baay rek. Nga xam ne sax soo ko dee nat day mel ne seen baay faatu, seen baay faatu maanaam moo leen gënal muy dund, ndax dañuy jàpp ne bu seen baay faatoo rek ñu jekk. Am na sax ñuy àgg ci ni man duma fi nekk di sonn, paa bi alal ju baree bari la yor, milliardaire la wala alal ju bari, su faatoo rek ma jekk. Ma nga xam si daanaka bu sa baay tawatoon sax, maanaam da ngay ñaan mu bañ a génn ci tawat ji mu faatu. Am ñoo xam ne si itam nanguwunoo liggéey fii ndax seen mag a bari alal, ñu jël seen bët teg seen alalu mag. Sax ñu waaye grand bi na nekk biti réew wala grand bi yor lu dul jeex, ma nekk fii di sonn ci yenn yi. Léeg-léeg sax jigéen dàkk sëy fenn, bu waxee mu ni dégg naa ni ñu riise seen waa kër dañoo am xaalis. Loolu xam ngeen ne xaw naa reelu. Nit ki day am jom, donte ñëw na ci àddina fekk baayam nekk milliardaire, bu mu yaafus, bu dee ci entreprise baayam lay liggéey itam, nay tuur aw ñaqam, ñu koy jox lañ ko war a fay, mu téye ko. Su ko defee mu xam ne moom mooy dundal boppam, ndax sa baay boobu ngay yéemu fekk fi woon alal ji, alal jooju ngeen di yéem fas yéene koo séddoo yéen doom ji, kenn nit rek a ko liggéeyoon. Te bu ngeen doon jaar ci yoon way liggéey itam, su ko suñu borom tuddee mën nañoo ëppale, bàyyi nañu ëppale seen baay ñoo xam ni dañoo tàmbali ba seen baay kañ seenu njàmbaar ci ni tegul seen bët ci teguñu seen bët seen alalu baay, waaye dañoo góorgóorlu liggéey ba am lu ëppale seen baay amoon. Su ko defee sax da nga leen di yéene. Waaye am na ñoo xam si grand yëpp ngi biti réew rek tax doo liggéey ndax kër gi manqué woo dara yooyu. Loolu ak ñàkk jom la, ak yaafus la itam. Te itam doon na sa mag jafe na de. Mag moom fii bu xasee ba am doom, xamal ni ndoonal lu milliards yi bari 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 mën naa bañ a agsi ci yow. Nga góorgóorlu liggéeyal sa bopp rek. Bàyyi nag mënees na ko doon, waaye kenn wërte seenu ndono yi da ngay. Dama seetaan benn vidéo bu naqari ci xol, bu naqari ci sama xol lool lool lool. Ñu wax ni Maabo la xewee, wetu Mbirkilaan, ay xar yoo xam ne dafa am ku leen tooke, dafa am ku leen posene, rey ci ñoom lu bare bare. Ma xam waa doomu aadama moom nu mu mën a defee ñaawteef gu toll nii, ak ni Yàlla terale doomu aadama, nga xam ne li ci kaw suuf lépp ngir moom la. Xar yi ngir doomu aadama rek la, nag, kiileem, ba ci gaynde sax ci kilifteef doomu aadama la nekk. Te ku ne xam ne ak jur moom deful kenn dara, suñu borom a rocc ci moom dayob xel bi muy jox doomu aadama. Ak lu la mën di def rek, nga jël posen, posene ay nangami téeméeri xar, am posene ay téeméeri téeméeri xar nu faatu ak seeni doom yi ndaw ak yooyu. Loolu bu doon ku ay sunu borom ay virus ngi ci kaw asamaan si yoo xam ne su ko neexoon mu wàcce ko ci kaw mi def yëpp ñu faatu. Su ko neexoon oxygène bi mu wàññi ko, nit ñëpp xët étouffé faatu. Te doomu aadama da koy tooñ saa su ne, saa su ne day mooy ndigalam. Bàyyi ma yéen ak moom dañu koo nootalal ñuy bakkan yoo xam ne dañu koo yombalal ñuy naan seeni meew, di leen locc, di leen rendi, di lekk seen ndawal, di defal ci ñoom fromage, di jël seeni der di jullee. Te moo nañu kenn ci ñun ku mën a sàkk benn mbindeef amul. Waaye doomu aadama mën a àgg ci darajay xol bu tawat, xol bu soxor, ba mën a posene ak jur. Donte sariya jam na sax mbaam ko posene ko araam na ak xaj. Waaye nga dem ba laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliina. Ñun moom bu yowoon xam ne mujjug jamono lañ nekk, ndax gis ñaaw téef lu mel nii, ku la ko waxoon da nga koy war a weddi. Nit dina dem ba am xolub xar nga xam ne defu ko dara, ku ñuy wax ne la yaa lawet, la nga lawet ba mel nem xar, Nga ñëw jaar fa tooke leen, ak donte dañoo yàq sax sab tool, nga xam ne yow nit ki mënta saxal. Nit bay na lu ëpp, nit bay na lu ëpp li nga bay, suñu borom jaarale fa njéeréer wala mu bañ koo saxal. Te moo ne dañoo wax ni ku bay am mbay, picc mu ca lekk wala ndogment mu ca lekk wala bàyyi ma bu ca lekk, suñu borom dana la ci bindal yiw loo xam ne mën ngaa jaamu Yàlla at sa giiru dund te doo ko am. Am na benn wàll yi bu ñuy nettali boo xam si ñaari picc dañoo mas a toog tong, fekk moom dafa ber woon ci àll bi rek di jaamu Yàlla, yaakaar ni loolu moo ëpp aw yiw. Benn bis ki mu sosal loolu tool, mu gis ay picc wàcc fa lekk. Benn lekkee ba noppi, picc, benn picc mi suñu borom may na ko muy dégg waxu picc. Benn picc mi ni ko: "Ndax xam nga suñu borom lu mu la fay ci lu mu fay, lu ma fay, lu mu fay borom tool bi ci yoolu li ma jot a lekk fii ci ñetti pepp dugub yooyu?" Mun ko: "Man de xaw ma ko, waaye man moom li ma jot a lekk, li ko suñu borom fay toll na ci 30,000 at yoo xam si jaamu Yàlla yu nangu la, yow boole julli, woor ak jihaad. Kon lu la xar di def ba nga war koo rey reyin wi ñaaw na lool." Bismillah. Benn seetlu rek boo xam ne seetlu naa ko ci ñun nit ñu ñuul ñi, loo xam si ñoo koy def, dañoo mën a doya dal suñu bopp, mën a jël misaal mu rafet ci weneen xeet, te ñaare buñ koy del xool suñ koy def rek ci nit ñu weex ñi lañ ko jëmee, ci la ñuy faral di jël misaal. Suñ bu dee bu doon tubaab yi, arab yi, ba fa demee fat mel na ñun mësuñoo am ñu def ay valeur, mel na ñun mësuñoo am ñu baax. Te sunu borom xeet wépp la def baax, xeet wépp la def itam ak doyadi. Amul wenn xeet woo xam ci àdduna mucc nañ ci doyadi, waaye itam amul wenn xeet woo xam ne wéete nañ ci baax. Foo dem am nañu baax, am nañu def soxor. Waaye tey nga gis kuy jël misaal, saa buñ meree ci wax sax dangay gis ñu ne nit ku ñuul a bon, ay waay, nit ku ñuul a bon, nit ku ñuul a xaraam. Ci biir ñu nit ñu ñuul nag, rawat nañu wolof. Wolof moom soo waxee ñu ne wolof du wax ko te dëgg, wolof a soxor, wolof a iñaan, wolof a nangam, wolof a nangam. Te wolof yi am ñu tedd jikko ñoo xam ne ku doon wër ku leen gën ci àdduna bi di nga dellusiwaat, doo am gis kenn ku leen gën. Kon nag ñaawteef ci nit ki lay nekk rek, bu xeesee, bu ñuulee, bu diggu doomu, bu xeereeree. Waaw, waaye tedd nga moom sunu borom fépp la ko def. Doomu aadama sax rek moo njëkk am daraja, ndax sunu borom da koo am lu mu ko féexale, teral ko ci. Wala xadd karram naa bani aadama, loolu lu yaatu la, ñëpp la ko boole. Wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan, mimman xalaqnaa tafdilan. Gënal googu munu gënal, defal nu wërsëg wi bàyyi ko ci géej gi, ci jéeri ji, sàkk ay ndundat yoo xam si ngir ñun la, ñoo leen di war, di leen dawal, yenn yi ñu ciy lekk, xeetu picc yi ñuy suqi di saaf. Waaye googu tedd nga ikraam la tudd, mën nañ koo defal sax ku ko yeyowul. Waaye beneen bi ci des moom izza la tudd, walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Kon boo seetloo itam ci biir wolof, jullit ñi itam dañoo man loolu, mooy dañoo mën a jël yeneen diine di ci jël misaal. Wax ne ñun suñu mbokki nangam yi ñoo ñu gën a maandu, suñu mbokki nangam yi ñoo ñu gën a ragal Yàlla, suñu mbokki nangam yi nag. Kenn du jël jenn diine di ko teg ci kaw diine islam. Jullit ñee gën a tedd ñëpp, walillahi al izzatu wa li rasulihi wal muminin. Képp koo xam si day tuddoo ab jullit, nga gis ko muy mooy itam, bu dee ngëm gaa nga ci itam, xamal ni mënta yem ak ab yéefar bu weddi yonent bi wala mu weddi alxuraan, mënuñoo yem mukk. Kon jël ay misaal ci yeneen diine di ko teg kaw sunu diine, ñooñ islam kay, boo gisee boo joxe misaal, joxe ko ci ki gën ñëpp, xayru xalqullaahi sallallahu alayhi wa sallam, ak saxaaba yi mu àndaloon, jël ko ci taabi'aan yi, gël ko ci nit ñu baax ñi, waaye bàyyi ko fi dem ci beneen diine.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.